Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
سيد البشر وشفيع المصفع في المعصر.
صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعصر.
تبارك رب العالمين بهبائه، تبارك رب العالمين بهبائه، وأهدى إلينا رحمة من سمائه، رسولا صفى أدواءنا بدوائه، جزى الله خير الناس خير جزائه، فأثروا أنوارها تتبلج.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعصر.
فيا ربنا في أرضه وسمائه، فيا ربنا في أرضه وسمائه، أمنا على تصديقنا باصطفائه، فإنا وسل الأسواق يعيا بدائه، يسق علينا العيش دون لقائه، إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا.
اللهم صل
على محمد سيد البشر وشفيع المصطفى في المعصر.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV, di jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu muy jaboote. Waaye di jël nuyoo kilifa diine yi nekk ci réew mi, di ko teg ci loxoom, wàcc ci njabootam, nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak ñi mu bokkal la grande mosquée ak jàkka yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci Thiénaba wala ñu nekk biti Thiénaba. Nuyu le chef de village Serigne Alsane Ñaana Seck, nuyu chef de quartier yi mu bokkal liggéey bi. Ci moom la ñuy jaare nuyu monsieur le maire, jaar ci monsieur Ndiak Sarr, le sous-préfet bu Thiénaba, moo ñuy nuyu son excellence le président Macky Sall. Di nuyu téléspectateurs yi nga xamee ni ñu ngi am mbégte di jàkkaarloog ñun saa su nekk. Tey nag ñu toog ak njabootu maam Ngusaan Maajooja Mbuub. Maam Ngusaan Maajooja, ku ko xam xam ni ci tagg yonent bi ak sikkar baatu laa ilaaha illallaah, ci loolu nga ko xamee. Yàgg ànd ak magi Thiénaba, yàgg ànd ak kilifa yi nga xamee ni ñoom ñoo sos dëkk bi. Tey nag njabootam muy Pape Abdoulaye Mbuub mi nga xamee ni macha Allah moom taggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, di doom ci Baye Alaaji Ousseynou Mbuub, di sët ci maam Ngusaan Maajooja moom ñuy wax, moom moo ànd ak ay rakkam, ñu war a nag def seen quatrième édition sargal maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xam ne 1882 ci la sos Thiénaba, nekk fi ni bu ngeen fi toogee, li ci penku ak li ci sawu, li ci bët gànnaar dina leen fekk, bu fekkee yéen a ngi dundee di jaamu Yàlla, di lewal, di sellal. Loolu nag moo tax njaboot gi di ko delloo njukkal, di ko sargal. Tey nag ñu ñeenteelu édition fii ci Thiénaba lañ koy defee, samedi 4 fan ci weeru décembre 2021. Ñu war koo def ci buntu kër Baye Alaaji Ousseynou Mbuub. Boo jéggee raay bi rek, incha Allah foofu lañ koy defee. Kon Pape Abdoulaye Mbuub mi nga xamee ni moom moo ko yàgg a def, mooy initiateur bi, ànd ci ak ñi mu ci war a àndal, moom la ñuy jox kàddu gi. Moom moo ñuy wax historique gu bis boobu, ñan ñoo ko ci jox ndigal, kañ la ko commencé def ak naka lay doxee. Bu ko defee rek ñu bokk mbégte moomu ak téléspectateurs yi nga xamee ni ñoom la ñuy àndal. Su daaneelee kàddoom, dinañ jox Mouhamed Yacine Ndiaye, moom mooy yëkkati ab woote rek jëmale ko ci téléspectateurs yi, waaye jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal bis bi.
Su daaneelee dinañ jox soxna Mbaye Ñang mi nga xamee ni madame Mbuub la, waaye tam am na ay taxawaay yoo xam ni taxawaay yu am solo la. Moom la ñuy jox rek mu yëkkati kàddu jëmale ko ci soxna yi nga xam ni ñoom lañ bokkal bis bi. Ca mujj ga ñu jox kàddu Mouhamed Bachir Mbuub mi nga xamee ni moom moo fi teewal commission bi nga xam ni ñoo yore wàllu communication, waaye nekk ci wàllu organisation bi. Yooyu yëpp dina ci indi ay leeral, mu nekk loo xam ni tamit lu am am solo la. Kon ñu jël kàddu gi jox ko Pape Abdoulaye Mbuub di tàggkatu Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla nag, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ak di ziare sunu sëriñ, sunu xalifa, Baye Sëriñ Xasan Seck, nekk juróom-ñeenteelu xalifa Sëriñ Thiénaba Mame Amary Ndack Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Cheikhu Thiénaba gépp, fa tabarakallah, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di am mbégte nag toog fii fa tabarakallah ci Thiénaba Seck, di leen woo ci bis boo xamante ni si bis la bu nu fonk, bis la bu dugg ci sunu xol. Waaye ñi ko woote di ay sëti Mame Madiodia Mboup. Mame Madiodia nag fa tabarakallah ñu naan ko Ngusaan, moom la Sëriñ Thiénaba Mame Momar Talla ni woon yonent bi am nam Xasan, am nam Ngusaan. Bu yowmal xiyaamee lu Sayyiduna Muhammad defal Xasan, ma dëgg ci barkeem defal ko Ngusaan ak njabootam. Mu def liggéey bu rafet ci wetu Cheikhu Thiénaba ba mu tollool jamono, Mame Momar Talla Seck ak lenn ci sëñ Ibrahima Seck. Waaye nag jur Alaaji Makura Mboup, Alaaji Ibrahima, Alaaji Ousseynou ak Alaaji Malick ma des Madinatu Munawwara. Ñu jóge fi nag, bàyyi nu fi ñun doom yi ak sët yi nabi. Mbokk yi, damay wax ni ku nekk lañ la joxoñ ak tool fa tabarakallah, waar wañ la bayloo moom rek ngay bay. Waar woowu nag la sët yi bëgg a bay ak doom yi, moo tax ñuy sargal Mame Amary Ndack. Ñu bàyyi xel ni bii mooy quatrième édition. Ñu ñaanal bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane mi ni joxoon fa tabarakallah ndigal lii, sosal nu ko. Première édition ba nekkoon le 21 octobre 2016 ca Théâtre national Daniel Sorano. Deuxième édition ba nekk le 27 octobre ca Théâtre national Daniel Sorano, waaye fa tabar 2017. Troisième édition ñu def ko fii ci Place de France, fii ci Thiès, def ko fa tabaraka le 5 octobre tabarakallah 2019. Ren nag ñu fas yéene jublu nag ci quatrième édition bi, nekk samedi 4 décembre 2021. Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm, fii ci buntu kër Alaaji Ousseynou Mboup ci bayal bi, foofu lañ ko bëgg a def. Mbokk yi nag, bis boobu ñu ngi ciy woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, bàyyiwunu ñenn. Njabootu Mame Amary Ndack, ku ko wax dugg ko ci njabootu leer, waaye dugg ko fa tabaarakallaa ci njabootu deret. Waa kër Maam Yoro Penda, waa kër Maam Momar Talla, waa kër Maam Madické, bàyyiwunu kenn fa tabaarakallaa. Imaam yi, muxaddam yi, bàyyiwunu kenn. Ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye nag wooteb jeunesse bi, wooteb daayira yi, ñu ngi koy teg ci loxo Serigne As Seck borom digal mi nga xam ne mooy le responsable moral bu Fédération nationale des daayira Tidiane de Thiénaba. Waaye fa tabarakallah ànd ko rakkam Alxaaji Adama Seck ak nag ñi ni ko bokkal ñëpp. Waaye mbokk yi nag, fépp fu pencum Thiénaba ne, ba fa tabarakallah Thiénaba Kajoor, macha Allah, waaye fa tabarakallah ba Thiénaba Mbuur, waaye ba Thiénaba Cabe, ba Thiénaba Gosaas, waaye ba Fass ko fi, bàyyiwunu fenn. Maam Serigne Thiénaba, maam Amary Ndack Seck moom la ñuy wooteel. Kon góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi woo ñëpp la 4 incha Allah fii ci buntu kër Alaaji Ousseynou. Mbokk yi nag, bis boobu ñu ngi ci woo tamit macha Allah les autorités tabarakallah, nga xam ni le président Macky Sall macha Allah ak soxnaam, waaye ak membre gouvernement bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye képp koo xamante ne si yaa ngi nekk un responsable politique, nga xam ne mooy sa mission fii ci Thiénaba ak li ko wër, ñu ngi lay woo ci bis boobu macha Allah. Mbokk yi, bis boobu nag dafa yaatu, lu yaatu dañ koy yaatal tabarakallah. Am nañu nu ko jagleel tabarakallah, ñi ngi leen ciy woo, ku ci mel ni sunu xarit, sunu mbokk Alaaji Omar Sy, jàmbaari Seexu Thiénaba yi, bokk na ci ñun ko jagleel. Waaye Serigne Mandiaye Kébé fële ca Fass Kofi bokk na ci ñi nu jagleel bis bi. Serigne Khalifa Ndiaye bu Thiénaba Horizon, ku ne xam na nag fa tabarakallah diggante Baye Alaaji Madické Ndiaye ak Baye Alaaji Ousseynou Mboup. Kon teraanga mën naa génn kër Baye Ousseynou, du kër Baye Madické. Kon Khalifa Ndiaye, ñi ngi lay woo, yaag ñi nga àndal ñëpp macha Allah, ñi ni jagleel bis bi ci la bokk. Waaye Mouhamadul Moustapha Diagne nekk directeur général boo fa tabarak communication ak tabarakallah information fële ca ministère de l'Éducation nationale. Mouhamad Moustapha Diagne, directeur de la communication et de l'information au ministère de l'Éducation nationale, waaye nekk secrétaire général bu Synergie républicaine fa tabarakallah, moom it ñu ngi koy woo, di sunu xarit, di sëtu Maam Amary Ndack Seck nag tabarakallah. Damay wax ne bis bi daal kun ci jox cër rek Seexu Thiénaba ba nga ba jeex. Waaye fa tabarakallah ñu ngi ci woo Serigne Mor Gueye sopp nabi, di kenn ci Serigne Souleymane Seck borom xaas, waaye di kenn Thiénaba, nga xam ne moom fa tabarakallah waa kër yonent bi rek nag moo ko ñor. Kon moom it ñu ngi koy woo, sunu mahabba ci moom, ndax li mu sopp yonent bi, ci ñi nu jagleel bis bi ci la bokk. Waaye El Hadji Malick Niang mu bàyyi Bakary Niang fa tabarakallah di sunu xarit, di sunu soppe, Damay wax nag Pape Abdoulaye bu kër baayam Thiénaba la, néegu ndeyam kër Ndiaga Sarr la. Kon ñoom it ñi ngi leen di woo ak njabootu Cheikh Amadou Bamba yépp, fa tabarakallah. Waaye suñu xarit, suñu soppe Mamadou Dieng bu Senelec Xombol, nekk ci invité d'honneur yi, macha Allah, nga xam ne moom léegi dootul sax agent Senelec fii Thiénaba, mais njaboot la fi. Moom it ñu ngi koy woo, tabarakallah, ñu nu jagleel ci la bokk. Mbokk yi, soxna yaa ngi noonu, ñooñu nag ñoo nar a taaral bis bi. Soxna Assa Seck bu bàyyi Mori, tabarakallah, nekk suñu marraine du jour, fa tabarakallah. Nga xam ni keroog bi ñu ko seetsee bi mu benn baat rek la wax, mu doy sëkk discours. Mame Momar Talla Seck mooy seeti Mame Ngoussane, loolu doy na sëkk. Soxna Assa ñi nu jagleel bis ci la bokk. Soxna Aram Fall di sëtu Mame Daour Diop, tabarakallah, nekk fii ci kër Magay, madame Lo, moom it ci ñi nu jagleel bis ci la bokk. Waaye fa tabarakallah, soxna Ndeye Fatou Gueye, madame Diop, tabarakallah, ba tey waa Ndiobène am na ci beneen cër, jàmbaari Seexu Thiénaba nekk fii Thiès, waaye di taalib Sëriñ Asek borom digal. Waaye fa tabarakallah, sëtu Mam Ngusaan di jàmbaar, di soxna Anta Fall Mbub, madame Ñang, ñu bokk benn baay, muy jàmbaar ci kër gi, bëgg baayam loolu, ñu gërëmee ko ko. Kon moom it fa tabarakallah, bis baa ngi noonu. Ah mbokk yi, sama invité d'honneur yaa ngi nii nag, tabarakallah, di samay xarit, di samay xol. Soxna Aïcha Diop, tabarakallah, ku dégg wooyu Sëriñ Asek borom digal wa, di nga xam ni sama diggante ak Aïcha yàgg na. Baye Ousseynou nee na la nga am jox ko ña nga am, ña nga am bu nu jeexee la nga am jeex. Aïcha ngi noonu di doom Baye Alaaj Sëriñ Diop, soxna Buya Ndooy sopp Sëriñ Saliou, doomu Baye Ouda Ndooy jàmbaar ja, tabarakallah. Waaye soxna Adama Guèye di doomu Baye Ibrahima Guèye ca Tëngéej, tabarakallah, moom it fa tabarakallah, papam jeex takk ci kër Seexu Canaba. Ñooñu ñooy samay invité d'honneur. Mbokk yi, bis bi daal a ngi noonu, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma fenn. Waaye sunu mag Pape Madiodio Mboup, moom nag la ñuy wooteel, ndax ndigal li ci moom la bàyyi ko. Waaye ànd kook xalifa Baye Ousseynou Mboup di Ibrahima la Mboup, te Ibrahima Mboup bu yàkkoo duñu ngi nekkal ko fi, ànd kook ñoom Makura, fa tabarakallah, ak ñun ko bokkal ñëpp, ak képp ku sotoo ci Ngusaan. Sunu yaay kenn du leen fàtte, ndax ñoo doon liggéey ak sunu baay ba résultat bi am. Sama yaay soxna Koddu Ñing, sama yaay soxna Siin Mbaay, sama yaay soxna Ndey Ngoone Samb ca Thiès, yaay Xadi Sekk, waaye sama yaay soxna Ndumbe Fall, soxna Marema. Waaye fa tabarakallah, sunu mag awandee la foofu, jigéen ñi dañ ci dugg. Ñooñu rek laa doon jukki di wax ni daal Alaaji Birane Diagne bu kër Yaaba Diop, opérateur économique, sama xarit, sama lépp, kooku ñi ma jagleel bis bi fa tabarakallahu ci la bokk. Waaye mbokk yi nag, macha Allah, ñi ma nga xam ne dama leen di rendre hommage, nga xam ne ñett ñi kenn du leen fàtte, man ni doy na bis. Muy kan? Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi sosoon mbir mi, yal na Yàlla yokk leeram. Baye Serigne Abdourahim mi ma joxoon digal, façon cee yéene ànd ak man neex ma ko ci fàttaliku. Waaye Baye Alxaaji Talla Cissé bëggoon ñëpp, waaye bëggoon njabootu kër Ngusaan maam maa jooja. Ñett ñooñu lay rendre hommage, ak nag bépp jullit boo xam ne Yàlla dogal na wuy ji nga sa borom, incha Allah kaami leen yi wàcce, danañ la ko féetaleel, jagleel la ko, defal la ci ñaan. Waaye mbokk yi, monsieur Talla Diagne, monsieur le maire Alaaji Talla Diagne, kenn du ko fàttee, ndax dañuy wax ni macha Allah, boo amee sa alal bu ko may ñaar ñaan ak dof. Te première édition ba daf ci taxawoon taxawaay bu am solo, te ba léegi génnewul loxoom. Ñu ngi koy woo ci bés bi fa tabarakallah ak cëram. Monsieur Abdou Ñing moom lañ ko jagleeloon daaw, macha Allah, ren it cër ba nga camoon rek nga ci amaat. Waaye monsieur Gora Ndiaye, tabarakallah, moom it fa tabarakallah, ànd ko xaritam Mbay Babacar Kane ak ñi ngeen bokkal kuréel gi yépp, macha Allah. Waaye fa tabarakallah, Babacar Ndiaye mi nga xam ni teel na ma wax ni ma tànt dal, tabarakallah, tip collier sa yoon nekku ci ak leneen loo xam nag mbokk yi du ma ko wax ci télévision. Mbir maa ngi noonu. Waaye Khadim Gueye nekk fii ci Touba Gueye, moom it di responsable politique. Waaye Serigne Gueye moom it di responsable politique. Ngouda Gueye moom it fa tabarakallah di responsable politique, macha Allah. Waaye sama xarit, sama soppe Abdou Diouf, tabarakallah, mooy maa ngi koy woo ak ki nga xamante ni si moo ñu boole woon, muy monsieur Mbaye John, fa tabarakallah, di jàmbaar nekk fële ca Ngunjaan, tabarakallah. Sunu xarit nag, sunu soppe Pape Mor Gueye, nga xam ni lépp lu mu moom ñun ñoo ko moom, waaye lu ñu moom moom moo ko moom. Kon foofu lay jaare ni bis bi bisu ñuy tagg yonent bi la. Nuyoo ak ziyaar yi ak woote bi teg naa ko ci loxo Pape Mor Gueye. Kon fa tabarakallah, Serigne Maguette Diop dama koy beralaat woote, ndax lépp luy daayira Dakar ak fédération moo fay taxaw. Kon na nga daan def rek fa tabarakallah, ak fa mu doon na mu ko doon defee noonu rek la ko fas yéenee defee. Kon maa ngi jël nuyoo waa Ndakaaru teg ko ak fédération Ndakaaru teg ko ci loxo Maguette Diop. Jaratu Mam Awa Si, fa tabarakallah, bu sunu waajur Cheikh Serigne Diop muxaddamu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nekk fële ca Ndakaaru, moom it ñu ngi koy woo fa tabarakallah. Waaye tamit nag di woo nag fa tabarakallah rakkam, xaritam, léppam, mbokkam di soxna Ngoone Tall. Mbokk yi, daayira yi nag maa ngi woo président yëpp, teg ko rek ci loxo président fédération Souleymane Gueye mi nga xam ne moo jiite fédération nationale de daayira Tidiane de Thiénaba. Moom it macha Allah ñu ngi koy woo, tabarakallah.
Tabaarakallah, di nag woo nag koo xam ni mooy borom woote bi, Serigne Baye Diop Seck. Fa tabaarakallah, nga xam ni mooy, dama koy tudde le fondateur du sargal. Nga xam ni ba may bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane joxe ndigal, tani ma rek teg naa la ci loxo Serigne Baye Diop. Mbokk yi, damay wax ni garab ku ko jëmbat, suuxat ko ba nit ñi mën caa kerlu, kenn du fàtte jëmbat la. Ka ko jëmbat suuxat ko mooy Serigne Baye Diop Seck. Kon Seck Mori te tey la gën a laxas laxasaayam. Kon ñi ngi koy ñaanal Seck Mori, la nga jëmbatoon sax na, bis baa ngi noonu, sa bisa yaa nga ca, kenn du la ko wax. Waaye Alaaji Ngañ Demba Sarr mi nga xam ne nag ren moom la xalifa bi jël teg nu ci ay loxoom, lépp lu mu war a def ci dox, ci wax, ci jëf, ma nga ca. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko te àggalal ko barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal woo nañ ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin Sayyidil bashari wa safiil musaffa'i fil mahshari, sayyidina wa nabiyina Muhammadin Abil xaasimi al Mustafa wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi al azim. Ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Baye Seexu Canaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko ak mbooleem ay rakkam, ak mbooleem ay doomam, ak mbooleem ay muxaddamam, ak mbooleem ay taalibeem. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di wàcc ci jataay bi, di jël suñu nuyoo teg ko ci loxo El Hadj Pape Abdoulaye Mboup, mu joxal ñu ko magam Pape Madiodia ak mbooleem ay rakkam ak ku sëtoo ci maam Madiodia Mbuub, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, di wax ni ñoo ngi ci kër Seexu Canaba, tabaarakallaahu, di woote bis bu tedd, bis boo xam ni Baye Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, moo ci joxe woon ndigal, tabaarakallaahu, ñaan ci ba tey jii ñu mën koo woote fépp, ñëpp di ñu wuy si. Kon Baye Cheikh, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom. Di ñaanal Baye Serigne Abdourahim Seck, moom Yàlla joxe woon na ci ndigal keroog ba ñu Abdoulaye Mbuub mii ñoo ànd dem, mu jox ñu ci ndigal, ñaan ci, kontaan ci, bég ci, amoon yéene ànd ci ak ñun. Suñu boroom moom faalun lima yurid, ñëw jëfandikoo coobareem ci moom, tabaarakallaahu, ba tax Pape Abdoulaye Mbuub di ko rendre hommage ci bis boobu. Moom it ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Baye Serigne Assane Seck ñëw di seen rakk, yeesal ndigal loolu, tabaarakallaahu. Kon moom it ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal ko fi, barke Seyduna Muhammad. Waaye di woo mbooleem njabootug maam Amari Ndaak Seck, muy waa kër maam Momar Talla Seck, tabaarakallaahu, di ci jiital waa kër Serigne Ibrahima Seck radiallahu taala anhu, muy Baye Cheikh Jibrilu Seck ak ay rakam. Nga xam ni ku tudd Baye Alxaaji Ousseynou Mbuub di nga tudd Seydina Ibrahima Seck, te ku tudd Sëñ Ibrahima Seck di nga tudd Serigne Jibrilu Seck. Kon ñi ngi koy woo moom ak ay rakam. Di woo waa kër Baye Serigne Alpha Mamadou Seck, Serigne Khalifa Bousso ne ca bopp ba, waa kër Baye Serigne Baye Seck, Serigne Maodo Babacar ak rakkam Serigne Abdou Karim Seck, tabaarakallaahu, nekk ca bopp njaboot ga. Di woo waa kër Baye Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck, Serigne Modou Seck mu Baye Cheikh Ahmad Tidiane ak ay rakkam. Di woo waa kër Maam Souleymane Seck, Serigne Pape Seck Mourtada, tabaarakallaahu, imam, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Di woo waa kër Baye Serigne Mouhamadou Seck, Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Seck, rakkam Serigne As Seck borom digal responsable moral, ba ci soxna Nogoy Seck seen jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo, tabaarakallaahu, ci bis bu tedd boobu. Di woo waa kër Baye Serigne Mori Seck, Serigne Abdourahim Seck ak mboolem ay rakkam, muy njabootug Baye Mori, góor ak jigéen, bàyyiwun kenn. Waa kër Baye Serigne Talla Xaar Seck, rahmatullahi alayhi, yàlla na Yàlla dolli yërmande ci moom, tabaarakallaahu. Serigne Ibrahima Seck bu Baye Serigne Talla Xaar ak soxna Anta Seck mi seen mag, ñoom ñëpp wàcce ko ci imam Serigne Makhtar Seck, rakkam Alxaaji Adama ak mboolem waa kër Baye Serigne Talla Xaar, tabaarakallaahu. Waa kër maam Souleymane Seck, tabaarakallaahu, nga waa kër Baye Jibrilu Seck, tabaarakallaahu, ñu jël nuyoo boobu teg ko ci loxol Serigne Talla Seck sénateur, waaye seen buntu ñoom ñëpp di Serigne Souleymane Seck borom xaas, seen rak, tabaarakallaahu, ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxoom ak mbooleem ak njabootam, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn, ñoo ngi woo ñëpp, tabaarakallaahu. Waaye di woo waa kër Baye Serigne Alxaaji Talla Cissé, waa kër Baye Alxaaji Talla Cissé, nga xam ni Baye Talla ñépp xam nañ ni suñu soppee la, ñépp xam nañ ni suñu wayjur la, waaye ñépp xam nañ ni muqaddamu Seydi Ahmada Tidiane la, ñépp xam nañ ni muqaddamu Seexu Canaba la. Bis bi ñi ci Pape Abdoulaye Mboup di rendre hommage ci la bokk. Waaye tamit Famille boobu du famille bu mag ci dëkk bi, di famille boo xamante ni branche bu rëy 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 la ci Thiénaba. Kon ñoo ngi woo waa kër Baye Alxaaji Talla Cissé, waaye jaarale nuyoo bi nag ci Baye Andala, nga xam ni mooy seen xalifa. Ñoom ñëpp waa Cissé, góor, jigéen, mag ak ndaw, buñ xasee tudd Baye Andala rek tudd nañ ñëpp. Kon mbooleem ay rakk Baye Andala ak ay doomam, ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwun kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dem Ngëyeen di woo xalifa tafsir Mam Mor Gueye, muy El Hadj Pape Mor Gueye, tudd nañ ko léegi, tabaarakallaahu, ak mbooleem njabootam. Waaye dem Caareen di woo Pape Khalifa Sarr, nga xam ni mooy xalifa Caareen, tabaarakallaahu, jël nuyoo yi ak ziyaare yi yëpp teg ko ci loxoom, macha Allah, mu yóbboole waa Caareen yëpp ba Mirina Sarr, bàyyiwuñ kenn. Waaye di jaare foofu di beral nuyoo Alxaaji Ngañ Demba Sarr, di ko gërëm bu baax ci kàddu El Hadj Pape Abdoulaye Mbuub, ndax it wax dëgg Yàlla xalifa bi dañoo boole ak moom, waaye li ko war lépp mi ngi ciy def kemtalaayal kàttanam, mi ngi ciy def li mu man. Kon Alxaaji Ngañ Sarr, Pape Abdoulaye Mbuub mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla, di la wax ni it taxawaay bi nga am ci bisam bii gis na ko, yëg na ko, kon Yàlla na la Yàlla fay, tabaarakallah. Di nuyu di ziyaara waa Njóobeen, nga xamante ni bis bi am nañ ci cër, ndax ku tudd Soxna Aysa Diop tudd nga waa Njóobeen yëpp, tabaarakallaahu. Kon bis bi seen cër a ngi ci, macha Allah, ñoo ngi leen koy yëgal. Te it kenn ku nekk xam nga Ndey Faatu Gueye ca Thiès, ñu jël ko moom it jox ko Alxaaji Moodu Ngom Diop. Kon ku tudd Moodu Ngom Diop tudd Aysa Diop, defe naa ni Njóobeen kenn desetu fa, tabaarakallaahu. Waaye dem jàmm gën di woo suñu baay, baay Ibrahima Gueye, nga xam ne moom ak suñuy wayjur la woon, tabaarakallaahu, moom ak waa jàmm gën yëpp ñu ngi leen di woo, tabaarakallah. Jaare foofu dem ba di woo Baay Moussa Seck Mirina ak mbooleem njabootam, muy waa Mirina gépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi woo ñëpp. Caameen, Alxaaji ma caane Caam ak mbooleem ñi ma ko bokkal, ba ca sama kër yaay Soxna Daba Njaay, ba nja waa nja yëpp, Serigne Ousmane Dia, ñoom ñëpp, muy waa kër Baay ma dikke ja ak ñi ñu ko séqal ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Dem ba Ngembe, tabaarakallaahu, njabootug Baay Maysa Jaare Jang ak mbooleem ñiñ ko bokkal, tabaarakallaahu, ñi ngi woo ñëpp. Waaye dem ba Ngembe, muy Ngembe gële ca wetu Caameen, tabaarakallaahu, nga xam ne foofa moom boo fa duggee tudd Maam Taala Jeng day yóbbaale ñëpp, ndax it kenn ku nekk xam nga digganteem ak Serigne As, waaye kenn ku nekk xam nga digganteem ak El Hadj Pape Abdoulaye Mboup. Kon Maam Taala Jeng, yow ak say wayjur ak say mag ak say rak, ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, tabaarakallaahu. Di woo waa Càlle, tabaarakallaahu, nga xam ni foofaat wax dëgg Yàlla ku fa dugg tudd Càlle di nga tudd Cenaba, tabaarakallaahu, ak waa Yadde, suñu wayjur, suñu mag Serigne Modou Yadd, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci suñu bis bu tedd bi, tabaarakallaahu. Waaye di beral woote Alaaji Modou Biram Diop, nga xam ni wax dëgg Yàlla moom it mook suñuy wayjur la woon, yàgg ak ñoom lool, macha Allah, moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi, tabaarakallah. Di woo waa kër Baye Mor Ñang, Serigne Bamba Ñang di seen mag, nga xam ne Baye Mor Ñang imaam, tabaarakallah, ku ko tudd rek faaw nga tudd Thiénaba gépp, macha Allah. Kon waa kër Baye Mor Ñang muy ñànge, ñoom it ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo, macha Allah. Képp kuñ fàtte rek nga xam ni wax dëgg Yàlla daanu moo dajul suuf, waaye suñu xol tudd na ñëpp. Di woo waa xay, Serigne Dame Xulle imam, fàtte wuñu ko, moom ñi ngi jël suñu woote ci xay jaarale ko ci moom. Di woo waa Thiénaba Gare, Baye Ibrahima Ngom, tabaarakallaahu, ñu tudde ko maam Ibra Penda Seck, moom it ñi ngi koy woo ci bis bi. Di woo waa Thiénaba Gare yëpp, di dem ba Cawaare, di woo waa Cawaare gépp, macha Allah, di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaare teg ko ci loxo Serigne Cawaare, mu yóbbaale waa Cawaare yëpp. Waaye di nuyu di ziyaare Pape Sawaare, mu yóbbaale waa daayira Sopp Nabi, moom it ñi ngi koy woo ci bis bi, tabaarakallaahu, bis bi bisam la. Waaye di woo waa kër Njaga Saar, waa kër Njaga Saar, Pam Mbub tudd na leen, waaye li tax ñu leen di tuddaat mooy képp koo gis mu am kër ndey, képp koo gis mu am kër baay, am na kër ndey. Te suñu yaay Soxna Koddu Ñing, Maam Ahmadou Bamba Ñang moo ko yëkkati woon teg ko ci loxoy baay Alxaaji Ousseynou Mbub, ñaan ca Yàlla def ca barke ba tey njaboot ga ca jóge mën a woote bis bu toll nii ñuy ñëw di leen fekk si. Kon kër Njaga Saar lépp lu ñuy def ñoo ne ca bopp ba, ñoo ne ca digg ba, ñoo ne ca geen ga. Ndax it wax dëgg Yàlla ñaanu maam Ahmadou Bamba Ñang ci Soxna Koddu Ñing dañuy wax ni Yàlla nangu na ko, ndax nangu gu ko Yàlla nangu moo waral lii am. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon bis bi waa kër Njaga Saar yéene ko moom, kenn jiituwu leen ci, ñi ngi leen ciy woo, tabaarakallaahu. Di beral nuyoo suñu yaay Soxna Marème Kayre, nga xam ni bis bii Pam Mbub def na ko, jagleel ko ko, mu def ci teraanga yu rëy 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 rëy.
Bërki Démboo Njaay Pam Mbub jaar fa. Tabaarakallaahu, kenn ku nekk gis nga ci WhatsApp yi ni mu jëfandikoo Pam Mbub ci teraanga. Yàlla jëloon ko jox ko Baye Alxaaji Taala Cissé, ñu ciy rendre hommage Baye Alxaaji Taala. Kon soxna Mayrem ban tuddee Baye Taala ca la bokk. Waaye nag am na jigéen ñoo xamante ni Serigne Maodo Seck day wax ni ruuxug rijaal moo ne ci ñoom. Kon yaa Marème Kayre, ñu ngi koy woo, bis bi bisam la. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ko yëgal bu baax. Di woowaa cekkeen gépp, suñu mag Amadou Seck ñu ngi koy woo, waaye ak mboolem kilifaam ya fa ne. Waaye di jël nuyoo bi jaarale ko ci moom, ndax day suñu mag, di suñu mbokk, di suñu lépp. Yaayam soxna Boussa Kume, soxna Awa Jóob mi ko jur mooy taawu soxna Ndeela Bey. Soxna Ndeela Bey jur Baay Alxaaji Ousseynou Mbub, mu jur Pam Mbub muy woote. Kenn ku nekk xam nga diggante El Hadj Pape Abdoulaye Mbub ak Njaga Seck, nga xam ni bu ma waxee, bu ma neexee sax ma ni soxna Boussa Kume moo yor Pape Abdoulaye Mbub. Kon ah, soxna Bousso, bis bi kenn jiituwu la ci, yow yaa moom lépp. Tabaarakallaahu, Baay Alxaaji Ousseynou da daan wax ni man daal ku bëgg ma bëgg la, bëggal Bousso rek, waaye ko bëgg ma bàyyi la tamit, bàyyil Bousso. Kon Bousso, bis bi ñu ngi la koy yëgal, yaa ko moom démb, yaa ko moom tey. Waaye ak waa Cekkeen yépp, góor jigéen bàyyiwuñ kenn. Waa Mbuubeen di waa kër Baay Mor Faati Mbuub, Serigne Ibrahima Mbuub ak mbooleem ñi mu jaboote, ñi ngi leen di yëgal bis bi. Tabaarakallaahu. Waaye bi nee waa Mbuubeen, dañoo waroon ni Baay Seexu Mbuub, ndax mooy seenub xalifa. Kon Baay Seexu Mbuub, yow ak sa njaboot, say rak, say doom, say taalibe, say muxaddam, bàyyi wuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Waaye di beral nuyoo nag Mouhamadul Basir Mbuub, ndax it bis bi kenn ku nekk xam nga Mouhamadul Basir ñi mel ci ñuy tagg yonent bi, waaye ku ne xam nga ni mel ci El Hadj Pape Abdoulaye Mboup. Kon ñoo ngi koy yëgal bis bi ba ca magam Serigne Mbuub, tabaarakallaahu, ak mbooleem ñi ñu ko seexal ñëpp. Su fekkee daal am naa kenn ku ma fàtte, maa ngi koy jéggalu, maa ngi di yemale foofu sama kàddu. Daanu dafa dajul suuf, te it ku sañoon booy tudd di nga tudd ñëpp. Waaye Pape Abdoulaye Mbuub nee na mi ngi yëgal bis bi xaritam Mouhamed Alioune Guèye, di suñu wëllëre, nga xam ne léeg-léeg ajuma jot rek, waaw, ñu julli ajuma pare rek mu woo ñu yóbbu ñu këram. Moom dafa am yu garaaw yum yor. Tabaarakallaahu, di ko ñaanal moom it Yàlla yàlla guddal fanam. Waaye ak mbooleem daara nag yi nekk ci Thiénaba, daara ju mën a doon, ñoo ngi jël seen nuyoo ñoom ñëpp teg ko ci loxol Serigne Mamor Mbeng. Li tax ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mooy ku nekk xam nga Serigne Mamor digganteem ak El Hadj Pape Abdoulaye Mboup, waaye Serigne Mamor Mbeng digganteem ak daaray alquran yi ci Thiénaba. Kon ñoo ngi jël suñu nuyoo boobu teg ko ci loxo Serigne Mamor, mu yóbbaale ñépp, bàyyiwuñ kenn. Suñu yaay soxna Jama Jóob, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Moom it bis bi bisam la. Tabaarakallaahu, di ñaanal suñu góor gu tedd ga Baye Modou Fall, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandi ci moom. Waa kër Baye Souley Mirina, tabaarakallaahu, fàttewuñ leen, ndax ba ñu tuddee Baye Moussa Seck Anta Ngoone rek lañ leen tudd ñoom ñëpp. Tabaarakallaahu, lépp loo xamante ni fàtte nañ ko, ñoo ngi koy jéggalu ñëpp. Thiénaba daal, góor, jigéen, mag ak ndaw, ak mboolem li wër Thiénaba, képp kuy dégg suñu kàddu gii, Pa Abdoulaye Mbuub mi ngi lay woo ci bis boobu, di la wax ni bis bi bisu yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi bisu Seydi Ahmada Tidiane la. Bis bi bisu sargal maam Amari Ndaak Seck la. Wax naa ni sargal maam Amari Ndaak Seck bisam bëri na léeg-léeg ku ñuy seppi di la ci tudd, di la ci maam Amari Ndaak de. Buñ ko wootee, ku yaakaar maam Amari Ndaak wala ngay ab jullit, yaa nga ca biir. Kenn ku nekk nag yaay xool na nga ca jëfe, yaay xool noo ca toll, yaay xool noo cay defe ba kuy tudd rek tuddaale la. Tabaarakallaahu. Ah, yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu bàyyeekoo ci loxoom wàcc ci loxoy Seydi Ahmada Tidiane, buñ koy séddale la ca maam Amari Ndaak Seck am, ñun dañuy wax ni kenn amu ko ci, ndax la ca gën a jafe te ñépp teg ko fi, te sunu borom tudd ko ci alquran ne képp ku ko am, am nga garaat bi gën a rëy, mooy jihaad fi sabilillahi. Suñu maam, maam Ahmadou Ndaak Seck moo ko def, def ko ànd koog maam Seexu Amadou ba nelaw, ñu rob ko fii ci kanamu dëkk bii, mu sanc dëkk bii. Ku ñëw di ko ziyaar rek ñu ne la mi ngi nii. Kon ndam loolu maam Amari Ndaak Seck moo ko fi indi, ñu di ko donnante ba mu agsi ci Baye Serigne Assane Seck. Foofu la ñuy jaar nuyu Seydina Limal Mahdiyu, imam Alpha Ba bu wura Mahdiyu, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi. Bis bi seen bis la, tabaarakallah. Di jaare foofu di wax quartier Wura Mahdiyu bépp, nga xam ne Serigne Alpha Ba moo ko jiite, quartier Baye Ahmadou Mbuub bu Seexu Tambidu bu Serigne Ousseynou Ñing ak mbooleem fu quartier nekk ci Thiénaba, bàyyiwuñ kenn. Quartier Serigne Baye Diop Seck, Serigne Baye Diop, wax dëgg Yàlla ku tudd bis bi tudd ko, ndax jëfam ju rafet ci bis bi, taxawaayam bu rafet, détermination am, tabaarakallaahu. Waaye ay yi ci dëkk bi ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Association yi ci dëkk bi ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mbootaay yi ci dëkk bi ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Fédération des daayira jeunes Tidiane bu Thiénaba, Serigne Souleymane Gueye jiite ko. Fédération bu Ndar, bu Jandeer, bu Dakar.
Ñépp ñoo ngi leen di woo, tabaarakallaahu, ba Mbuur, bàyyiwuñ kenn. Lu manqué ci kàddu yi maa ngi koy jéggalu, waaye di woo waa Thiénaba Horizon, di woo ñi nga xamante ni tabaarakallaahu ñooy responsable politique yi ne ci dëkk bi yépp, nekk ci Thiénaba di fi yeewoo, suñuy mbokk doon suñuy xarit, kenn ku nekk sa itte ci ñoom mooy defar dëkk bi. Waaye du nuyu presse bi nag, Thiénaba TV. Kon ñoo ngi leen di ziyaara, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Lu jëng dëng ci kàddu yi maa ngi koy jéggalu. Maa ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi nag teg ko ci loxool suñu maam, maam Assane Seck, xalifa général bu Thiénaba, ak képp ko sant Seck rek ñu ngi lay nuyu, ak Thiénaba yëpp. Du lenn lul wooteel maam Ahmadou Ndack Seck nga xam ne El Hadji Pa Abdoulaye Mboup moo koy def. Quatrième édition bi ñëw nag ren ñu koy def fii ci Thiénaba. Di wax ni ñu ngi woo ci sarga Maam Amary Ndack boobu ñuy def, suñu mbokki jigéen ñépp nekk ci biir Thiénaba, di ko jaarale ci mbootaay yi, jël mbootaayu Fatma Diop, mbootaayu Aïssatou Diagne ak mbootaayu Faa Mboup, teg ko seen loxo, ak mbootaay yi yépp nga xam ne ñu ngi ci biir Thiénaba, ñu ngi leen di woo. Waa di woo groupement Fas Jom, teg ko ci seen loxol Tante Dieng Ñang, mu wool ma ñu waa groupement Fas Jom yépp. Waa bu ñu wooyee groupement yi ak mbootaay yi ba pare nag, ñu ngi woo waa kër Maam Ngusaan Maajooja, suñu rakk yee suñu mag yi nga xam ne ni dañoo séq mu ëttu Maam Ngusaan, ñu ngi leen di woo, di ko teg ci loxol Xadi Seen, mu tegal ñu ko ci loxol Nugoy Ñing ba ca Maaram Njaay ca Thiès. Ñu ngi leen di woo ñun ñëpp ak suñu njëkkee suñu gore yi ñëpp nekk ci ëttu Ngusaan Maajooja. Di woo waa Thiès yëpp nag ak waa Khombole ñi nga xam ne fa laa dëkk, sama dëkk, samay mbokk ak sama waa famille, waa kër Maam Abdou Niang. Maa ngi woo ñëpp, famille Kër Ngoñ. Waa di woo nag képp koo xamante ne nii rek jullit nga nekk Sénégal, maa ngi lay woo. Maa ngi woowaat sama bu njëkk yi comme ni ma ko waxee woon sànq rek, jël woote bi nag teg ko ci loxol Awa Ndeela Mbub mi nga xam ne moom ak ci famille bi suñu njëkkee. Waa di woote waat Thiès, duggaat Thiès nag, di woo sama rakk di nga xam ne maa ko toogal fii, soxna Bintu Fay ak ay mbokkam yëpp, maa leen di woo. Waa ak ñoom Maaram Njaay, ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn, Thiès, Khombole, Thiénaba, ñëpp daal maa ngi woo ñëpp. Ku ma fàtte, ku ma fàttewul, ñëpp woo naa ñëpp, ndax ñëpp soppee Pa Abdoulaye Mboup lañu, ñëpp soppee Ma Amary Ndack lañu. Kon maa ngi woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi salawatullahi alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di yëkkati ay kaddu fi ko gaa yu baax yi daaneale te suñu soxna si mujj ci léegi di soxna Mbaye Ñang, madame Mboup. Waaye suñuy kaddu ñu dañ koy sof ci kaddu yi nga xam ni moom la Mouhamed Yacine Ndiaye daaneele, di wax ni daanaka fàttali la ñuy def: wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla dogal na ren mooy quatrième édition ci li nga xam ni moo ñu tax a daje fii di sargal maam Cheikhou Thiénaba Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Fàttali bi ma ciy def rek lu gàtt la, di wax ni woote bi yamul Thiénaba, woote bi yamul Sénégal, woote bi dafa daj àdduna. Lu tax ki nga xam ni moom lañ koy wooteel, ni moom la ñuy sargal, defe naa sargal ko, sargal ko, sargal sa bopp la. Ci laay profité di félicité ki nga xam ni moom la ko Yàlla jagleel, ndax lan? Maam Ahmadou Ndack Seck bokk na ci ñi nga xam ni dafa donn yonent Yàlla Muhammad ci bocci jaasi, xeex ngir laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Xeexam boobu nag, defe naa Thiénaba gi dong waralu ko woon. Xeexam boobu du Sénégal dong moo ko waraloon. Xeexam boobu romb na tariixa, waaye képp koo xam ni ab jullit nga, loola dalaa concerné. Kon nag koo xam ne ni ab jullit nga, ki bocci woon jaasi di xeex ngir yéen, ngir l'islam, defe naa ñëpp ku di ab jullit rek yaa ngi ci biir. Ci kaw loolu, ay milliards yi nit yoo xam ne ay jullit lañu, kon jaadu na ci kenn ku mën a doon mu sargal maam Sëñ Thiénaba Ahmadou Ndack Seck. Waaye Yàlla jagleel ko kenn ci suñu biir, di kenn ci doomu Alxaaji Ousseynou Mboup, Muy Papa Abdoulaye Mboup. Kon defe naa jar naa félicité, jar naa sargal. Nit a ngi nii xam ni maam Ahmadou Ndak mi jar naa sargal, waaye nit a ngi nii xamu ko, waaye nit a ngi nii tamit xam ko ba pare nangu ko. Ci biir nangu googu am na ñoo xam ni am nañu yéenam man ñëw, am na ñoo xam ni am nañu yéenam mais mënuñoo ñëw. Kum ci manti doon, defe naa lii Pape Abdoulaye Mboup di def war na la, muy sargal maam Sëñ Thiénaba Ahmadou Ndack Seck. Mbokk yi, Pape Abdoulaye Mboup nee na góor ñi ak jigéen ñi, mag ñeeg ndaw, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, mi ngi lay woo ci sargal bii nga xam da koy sargal maam Ahmadou Ndack Seck. Defe naa sargal maam Ahmadou Ndack Seck mooy sargal sa bopp, comme ni ma ko waxee léegi. Lépp lu Yàlla di maye ci cër, may na ko maam Ahmadou Ndack Seck ginnaaw bi mu wéeree ngànnaayam. Lépp loo xam ne nii sag la, lépp loo xam ni sutura la, lépp loo xam ni jàmm la, lépp loo xam ni tawféex la, ku ko Yàlla yéenewul ci biir njabootam du la seppi ci biir milliards yi nit ni la kay sargal maam Ahmadou Ndack Seck. Kon ñiit ñi nga xam ni yéen lay woo, wala ñun ñi nga xam ni ñun lay woo, ndimbal la ci suñu diggante ak moom. Mi ngi sargal liñ, mi ngi sàkku ñëpp ñu ñëw sargal seen bopp ci bis bi nga xam ni ku Yàlla sargal la ñuy sargal, te ku ko sargal sa bopp nga sargal. Duma ci sori ndax Mohamed Yacine Ndiaye jaar na fi léegi ci woote bu mat sëkk, Pape Abdoulaye jaar na fi ci woote bu mat sëkk, Soxna Mbaye Niang jaar na fi ci woote bu mat sëkk. Fàttali laay def ndax ñun Thiénaba, message bii may lancé, koo xam ne yaa ngi ci biiti Thiénaba, message bii yow bokkoo ci. Ñi moom message bii mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Thiénaba, ndax dafa am loo xam ni dafa génnoon ci biti, ñu def ko ci Sorano, ku ne xam nam doon doxe. Yàlla dogal ca baatu Baye Cheikh ba mu ni woon pourquoi ça seen buntu kër, Yàlla indi loolu tey ba suñu buntu kër ci xilaaf ak Baye Serigne Assane Seck, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mu bañ a am ñu liggéey bu rëy buñ ci fas yéenee def, di ko jéem ren, buñ ci réussirul ren def ko déwén, buñ ci réussirul déwén def ko ginnaaw déwén, ba keroog ñu ci réussir, waaye duñ ci teggi suñu tànk fii ak ñu ngi koy man. Muy lan? Commencé ci heure, jeexal ci heure. Daa am lu metti ci biir Thiénaba, da ngay jël nit jox ko sa bis, dara jaal ko ko. Boo sañoon dara jaal ga nga ko dara jaal, mboolem koo am mu ñëw di nga ko won ni man kii laa ko dara jaal. Ren nag malheureusement dafa am waxtu woo xam ni ñi nu ko dara jaal, koo xam ni waxtu woowu fekku la ci biir tànt bi, di nga teg loo xam ni ki nga xam ni moo woote di nga ko teg lu metti, ndax moom bis booba yorul programme bi, dafa woote, waaye dafa am entourage boo xam ni ñoo ko yor. Ñoo ngi insister waat ci heure bi. Képp koo xam ni 18 heures fekku la ci tànt bi ak sa mbooloo, dafa am ñoo xam ne ñooy nekk ci biti, ay daayira war a wuy si yendu fi ci bis boobu. Ku julli tàkkusaan incha Allah jël place ci biir tànt bi, te du ñu bàyyi ñooñu jël place ci biir tànt bi ba 20 heures jot, 21 heures, comme ni ko wàcce na ba tàmme, ñu soog a door programme bi. Déedéet, ndax ñooñu dañuy ñibbi fu sori. Kon ni ko Pape Abdoulaye bu fas yéenee defee ak staff bi nga xam ni ñoo ko entouré, 18 heures ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, ñi nga xam ne ñooy animateurs yi dinañ commencé programme bi incha Allah, ndax dina fekk tànt bi ni mu war a mel mu mel ni. Képp koo xam ni sa chance la nga ñëw ci heure bi ñu la woo, lépp loo xam ne nii yéene woon nañ la ko ci bis bi, wax ko ci yow, won ko mbokk yi ba ñëpp xam ne yow lañ ko jagleel, dinañ ko ci man. Waaye képp koo xam ne tamit da ngaa jàppe programme mu Thiénaba la rek, toog ba waxtu wa nga xam ni moom la Thiénaba daan ñëw ci seeni programme, malheureusement boobaa dañuy bàyyi ba déwén incha Allah ñu jéem la cee boole wala ñu xool nuñ ko rafetale. Waaye yow li ñu yéene ci ñi nga xam ne ñooy seen morom ñu toog du mën a am. Li tax nag ma sañ yëkkati kàddu yi, communication bi dañu maa boole ci comité bi nga xam ne ñoo ko yor te maa leen fi teewal, te mu wóor ma ni ñi nga xam ne ñooy comité d'organisation bi lëkkaloo nañ ak moom, ñoom liggéey ci liggéey boo xam ni bu fekkoon juróomi nit ñu dëkk Thiénaba ñoo fi ne, waaye ñi ci biti ñëpp wuy si nañu ba toog, dañuy door programme bi rek ci heure bi ñu ko war a tàmbalee, heure bi mu war a jeex incha Allah ju jeexal ko ci, ndax programme bi ay kilifa dañuy wuy si te kenn du leen téye ci heure bu la neexee nga commencé, heure bu la neexee nga jeexal. Te dañoo ñaan Yàlla, di ko ñaan kilifa yi ñuy dégg yëpp, suñu xalif général incha Allah ñaan nañu Yàlla mu ñëw ci tànt bi te bëgg na ko, Yàlla na ko Yàlla mottali. Comme nag day ñëw, suñu kilifa la, mooy suñu xalif général, mooy ki ñu gën a rëy la ci kii ñëw. Dafa am programme bi nu mu war a doxee. Ñi ngi wax ñi nga xam ni ñoo yor, ñooy seetaan xame télé bi ñëpp, surtout waa Thiénaba, ñi ngi leen bàyyiloo xel le 4 décembre dafa am heure boo xam ne incha Allah sargal bi ci lay door, dafa am heure boo xam ne incha Allah sargal bi ci lay jeex ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Te loolu it réunion yi ñu ci amal ak waxtaan yi ñu ci amal, yaakaar naa du ñu bàyyi ba bis ba jour ji ñuy changer programme bi. Loolu yaakaar nañ ñu du am. Kon ñu ngi insister waat ci heure bi. Képp koo xam tudd nañ la ko, bii du sama bis ba ma daan woote, du bisu ba Seex daan woote, du bisu ba Mansour daan woote, ndax dafa jóge Sorano ñu indi ko fii. Ñi daan nekk Sorano, ñiy jóge Tamba, ñiy jóge Dakar, ñiy jóge Thiès, am na ñu jóge ba extérieur jël nañ vol ñëw. Kenn comme ci manti doon dafa am heure bu ñu la jox, te heure boobu bu jeexee dañ leen heure boobu la ñuy ñaan.
Ñu ngi insisté waat ci heure boobu, di ñaan ku fi ñëw, yàlla na Yàlla faj sa aajo, yàlla na Yàlla indi ñëpp ci jàmm, yàlla na Yàlla delloo ñëpp ci jàmm. Fas yéene nañu daal programme bi, képp ku ñëw ni nga ko déggee ci liire ci carte yi, noonu nga koy fekkee, incha Allah, ñu doxale ko noonu. Kon ñu ngi ñaanaat ñëpp rek waajaat. Ku xëy suba, ku mu neex sax añsil, ku mu neex ñëwal añ si ci ñun, ndax bu heure bi jotee nga mën a dugg ci tànt bi. Koo xam ne tamit Yàlla mën loowu la ko, boo ajee sa kër waajal nga ñëw, ndax dañoo insister lool ci mbir mi. Lii moo ci sama kàddu, ñu ngi koy fàttali ñëpp, ñu ngi jéggalu ñëpp. Ki nga xam ne aussi mooy programme bi, defe naa gars yi ñëwoon nañ ci, waaye fàttali lay doon, ndax incha Allah bu ñu xëyee dañuy fas yéene jàng kaamil. Foofu lay jaare daara yi nga xam ne ñoo daara alxuraan yi ci dëkk bi. Kenn gënu leen a yey ci maam Cheikh Thiénaba Ahmadou Ndack Seck, te gis nañ ko ci seen doxin ak seen dundin. Bis booba dañoo bëgg ngeen confirmer ko. Ñëpp la ñu invité. Bu ñëpp mënta ñëw, kenn ku ci nekk na jël ñu xaw a sakkan yónnee ñu ko, ñu jàppale ñu ci kaamil yooyu, ndax mooy ubbi bis bi. Dañoo bëgg mu commencé ci bismillah, jeexee ci alhamdulillah. Ñi ngi koy ñaan ñëpp, imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji, jël lépp teg ko ci loxob suñu kilifa Serigne Cheikhou Amadou Seck, moom mbaa ku mu yebal ñu ñëw teewe suñu kaamil yi, xatmul Quran bi, ñu jàngal ñu ko, ñaan luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu loolu jeexee, incha Allah, Paate Ndiaye mi nga xam ne ku ne xam na ko, ay daray caaxaan nekku ci wàllu waa ñu jël na ci ay décisions yu mat sëkk. Am na waxtu woo xam ne bu jotee dina teg xéwal yi, ñëpp xéwal. Bu ñu jeexalee julli tisbaar la ñuy def, incha Allahu rabbuna. La ca des mooy dem lemmi ay mbubu sol, génn dugg ci tànt bi. Bu ñu génnee nag ba dugg ci tànt bi, ki nga xam ne moom lañ jox programme bi sañu cee changer virgule. Ñi nga xam ne ñoo yor microcentral yi, li nga xam ni comité bi sas leen ko, loolu rek la ñuy doxal. Li tax ma koy leeralaat mooy bëgg nit ñi insister waat, nit ñi ñëwaat ci heure bi nga xam ne moom lañ soxla, incha Allahu taala. Ñu ngi ñaanal képp koo xam ne fas nga yéene ñëw ak koo xam ne am nga yéene sax te mënoo ñëw. Yal na Yàlla ñëpp defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp tawfeex. Pape Abdoulaye mi nga xam ne moo woote bis bi te Yàlla jagleel ko ko ngir coonoom ak léppam, nga xam ne tànqam luwul dara. Léeg-léeg ñun ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaawam sax, ñu woo ko ci mbir, ñu ne ko: "Pape, loolu moom est-ce que jar na nga ciy dem?" Mu ne: "Noo, Thiénaba ñëpp a ma bokk, Thiénaba ñëpp a ma bokk." Nag Pape Mboup wërta gën a gore waa Thiénaba, wërta gën a gore keneen ku dul waa Thiénaba. Ñu ngi tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ni mos ngaa am bis mu sagal la, wala xam nga ni ñaan nga Yàlla am bis woo ko ci mu ñëw, bis bi war na la cee gis ba xolam sedd ci yow. Bu ëllëgee foo ko woo mu sawar, donte nit dina woo nit taayalam tax koo ñëw, bu ëllëgee boo ko woowee mu ñëw, bu la Pape gën a gore. Maa ngi woo ñëpp. 18 heures, incha Allahu taala, ci la ñuy démarrer programme bi. Première partie bi muy animation bi, incha Allah, foofa la ñuy xaare dugg si bu Pape Abdoulaye Mboup. Bu ko defee nag, deuxième partie bi, imam Ndiaga Seck, nga xam ni imam la ci jàkka ji di Al Adl wal Ihsan, moo war a jiite conférence bi nga xam ne ni moo ciy am ak ñi mu koy àndal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loola nag du temps boo xam ni temps bu yàgg la, ndax programme la boo xam ni dafa international, kenn mënu koo téye rek di ko law-lawal mu jëm xaaja guddi. Dafa am waxtu wi muy door animation bi, am waxtu wu Pape Abdoulaye Mboup di jël, am waxtu wu muy daaneel. Ñu jox imam Ndiaga Seck mu démarrer conférence am ci heure, jeexal ci heure, incha Allah. Li ñu ñaan Yàlla mooy 22 heures plus tard ñu jox ki nga xam ni mooy Cheikhou Thiénaba wala ku ko fi toogal, mu yëkkati ay kaddu, ñaanal ñu ñu fekke déwén, incha Allahu taala. Fi may tëjee mooy waa koñ bi, ñi nga xam ni mooy suñu dëkkandoo. Am na ñoo xam ni sax door nañu ko, muy seetal kër yi ak waajal ko, ndax Pape ñi mu woo ñëpp ñu wax seen yendu si xajuñu këram, waaye koñ bi koo ci kër goo ci dugg kër Pape Abdoulaye Mboup la. Kon defe naa xaj nañu këram. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan suñu kaddu gi te nga dëkk ci koñ bi, mënuñoo jàpp kër par kër ñu koy tudd. Dina am kër gu ñu bàyyi goo xam ni foofu la ñu waroon a doore, mais koo kër goo xam ne yaa ngi ci koñ bi rek, na nga xaar ni samedi boobu di 4 décembre am nga ay gan yoo xam ni gani yonent bi lañu. Kon na nga waajal sa bopp, gën a setal sa kër ba lépp gën a leer. Xabaa kullu misbaaxin li nuuri bisaatihi, lépp loo xam ne leer la, yonent Yàlla Muhammad ko leeral. Ku ci leeral sa kër ngir gan ñi, yaatal sa xol, leeral ko ngir bis bi, Yàlla na Yàlla leeral say mbir, barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la ñu yemale suñuy kàddu. Dégg naa ku jël daaneel ni daanu dajul suuf, foofu laa koy yemale man tamit, ndax daanu dajul suuf. En tout cas seen rafetu xel ak seen rafetu dégg, Yàlla na ko mottali. Kàddu yi du lenn lu dul bëgg rek mbir mi baax comme niñ ko programmé. Yéen ñuy seetaan, yéen a ñu gën a bëgg mu baax, moo tax di ngeen comprendre suñu kàddu gi ak façon bi ñu waxee. Ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mouhamed Mbachir Mboup, ci leeral yu leer yooyu ci wàllu programme bi ak wàllu bés ba. Kon ñu ngi fàttali rek ni bis bi am na heure bu muy commencé, waaye am na heure bu muy tas. Kon ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu teel a wàcc te teel a agsi. Ginnaaw bi ba avant muy daaneel, soxna Mbaye Ñang moom tamit yëkkati na ay kàddu rek jëmale ko ci soxna yi, waaye Mouhamed Yacine Ndiaye moom tamit yëkkati kàddu rek, yëkkati woote bu yaatu, commencé ko ci xalif général Baye Serigne Assane Seck, wàcce ko ci njabootam ak képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Thiénaba TV wala ngay seetaan T24 wala ngay seetaan Daour TV wala Samsu TV. Kon ñu ngi lay woo ci bis bi.
Pape Abdoulaye Mboup ca commencement ba moom moo ñu fàttali cosaanu bis bi, ndigal la mu jële woon ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane, waaye yéene bi nga xamee ni Baye Serigne Abdourahim amoon na ko ci, wàcce ko ci Baye Serigne Assane. Kon programme bi noonu lay demee, waaye nañ ci fàttaliku ñooñu ma lim léegi, rendre leen ci hommage, ñaanal leen ci, ñaanal ci bépp jullit. Waaye bu ñu ci fàtte tamit ñaanal suñu waajur Baye El Hadj Ousseynou Mboup ak ñi mu ko bokkal, Baye El Hadj Makura ak Baye El Hadj Ibrahima ak Baye Malick Kumba, ñi nga xam ne ni macha Allah ñoo njoboote njaboot gii fi nekk di taxawu ndono li. Thiénaba TV nag am na programme spécial boo xam ni waajal sargal bi la ko tuddee. Mu war a commencé lundi 29 novembre ba vendredi 3 décembre. Ñu war koo def ci Thiénaba TV. Xam naa di ngeen ci dañ ci ànd ak comité d'organisation bi, ànd ci ak Soxna Mami Diallo, ànd ci ak El Hadj Moussa Ndiame Guèye ci waajal bi, gën cee indi ay leeral ci wàllu programme ak naka la ñu bëggee bis bi. Macha Allah, teewoon na ci jataay bi El Hadji Cheikh Ndaw ak ki nga xam ne mooy El Hadji Mbuub, muy Tamimu Mbuub, ak Serigne Paté Mbuub mi nga xamee ni moom dafay taxaw ci wàllu organisation, ak ñi nga xam ni yëkkati nañ kàddu, muy Mouhamed Yacine Ndiaye ak Mouhamed Bachir ak El Hadji Pape Abdoulaye Mbuub. Waaye soxna yi tamit kenn demul ñu des, ñoom teewoon nañ ci jataay bi di gunge rek ñi nga xamee ni ñoom ñooy njaboot gi. Moussa Ndiame Gueye moo nekkoon ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.